Ñàkk loo xam ne dootu ko am. Fa ñàkk koo xam ne dootu ko am, ñàkkee ko foo xam ne dootu ko fa am. Ndax dañoo ñàkk koo xam ne bi nga xamee ne yoonu murit taxaw nañ, àdduna bépp soxla ko. Ñu soxla jëmmi Touba, bëgg a xam nu Touba mel. Yàlla dañu ko tànnal moom sëñ Moustapha Saliou, ñu mu dem Istanbul. Keroog li may jàpp rek ci sigg bi mu siggil nit ku ñuul, man li ma gën a tax ma gënoon a mënoon fëgg sama dënn ne intellectuel nekkul rek ku génne ci école tubaab. Sëñ Moustapha Saliou moo ma jox jëmmi jooju. Keroog laa gis, wax dëgg neex Yàlla, ginnaaw bi ñoom Cheikh Anta demee ak ñooñu, maanaam li ma bëggoon a gis ci intellectuel, maanaam koo xam ne am na xam-xam, am na fasaaxa, waaye nag xam na boppam. Keroog bi mu tontoo journaliste bi ko laaj, xaw ma américain la, xaw ma anglais, bi mu ko tontoo ne ko waaw, ñun de sàngara amuñu ko, waaye nag danoo am lu nu ko gënal, muy café Touba. Waaw, musique amuñu ko, waaye danoo am lu nu ko gënal, muy xasida yi. Ma xool ne mais ñun ndax xam nañ kii? Te xoola jamono boobu ba bi muy génn nii ci 80 at ak lu topp.
Ñaar.
Ak ñaar bi muy génn, bi mu demee rek dama ne oh, Sénégal ñàkk na borom xam-xam, Sénégal ñàkk na wàllu yu nëbbu, Sénégal ñàkk na ku ñeme dëgg, Sénégal ñàkk na ku gore, Sénégal ñàkk na ku am kilifa, Sénégal ñàkk na ku ay loxom set, Sénégal ñàkk na ku bëgg mbokk, Sénégal nag surtout ñàkk na modèle parfait wu nan nga mën a doonee jullit, nekk africain pur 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 pur, am xam-xamu arab, noot àddunay nasaraan, ba pare nag doon sénégalais boo xam ne kenn du la jam ci dara. Munoo ko jam ci diineem, munoo ko jam ci dundam, ci digganteem ak nit ñi. Sëñ Moustapha Saliou, munoo ko jam ci digganteem ak waajuram, munoo ko jam ci digganteeg sëñ Cheikh magam, munoo ko jam ci digganteeg moom ak i rakkam, munoo ko jam ci digganteem ak taalibeem. Waaw, loolu Sénégal ñàkk. Sénégal tey lim ñàkk, dafa ñàkk savant, ñàkk intellectuel. Man keroog bi mu génnee rek sama xel ci sëñ Sambay la dem.
Lu tax?
Waaw.
Daa am ay similitudes.
Moo sëñ Sam, moom ñoo sëñ Sam dañoo bokkoon lu ñu dox ci kaw suuf, ñoo bokkoon lu ñu dox ci kaw suuf, maanaam delloo nit ñi ci mbootum lan mooy Serigne Touba, lan mooy diine, lan mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag nan nga koy doonee ba pare di ko wax ci wolof, wax boo xam ne bu kii junjee nga xam ne jàng na njàngum arab, jàng na njàngum tubaab, waaye boo waxee wolof nga delloo ko ci moom. Ndax seen mission ñoom ñaar moo doon wax ak ñi nga xam ne seen dëgg, seen dégg du neex, waaye buñ déggee dootuñu fàtte. Bi mu demee rek sëñ Saam laa xalaat ci mission wu tas xam-xamu Serigne Touba, yéen nit ñi ci kan mooy maam Cheikh Ibra Fall, yéen nit ñi ci nan la ñuy jullitee, nan la ñuy nekkee murit, yéen nit ñi ci ban taxawaay la ñu war a taxaw ci seen diggante ak seen ngëm. Ba pare nag taxaw ci wetu waajuram, taxaw ci njàngaleem xale yi, taxaw ci mbay mi, taxaw ci taxawin woo xam ne da ngay xam lan moo tax ñu naan jëf jël ci yoonu murit, ñàkk jariñu. Man bi mu génnee rek sëñ Saam laa xalaat ne ñàkk nañ nag